Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Tak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Ginnaaw ba ñu jógee li nga xam ni moo di élection législative anticipée yi le, mun nañ ne foofee ca Assemblée nationale ñu ngi commencé di def ak message ak di woo ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci 14e législature boobu le, ñu nekk ay anciens député, ngir kat ñu mën a yeesal bu baax député yi yees yi daal ñëw war a nekk 15e législature. Ci boobale jamono mun nañ ne ginnaaw élection législative yi nga xam ni daal nañ ciy jugee, mu nekk acte bi nga xam ni gis nañ Pastef les patriotes daal di def acte bu am solo, bu am doole te loolee sax ngir kat fexe ba tuub nañ ne 14e législature bi, ginnaaw ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di tasee boobale assemblée, ñu nar a demaat assemblée bu yees. Waaye nag ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci député, nekkoon député 14e législature bi, nekkoon ci membre yi nga xam ne ñoo di membre sortant yi le, mun nañ ne kem ñoom ñëpp le ñu ngi sàkku ci ñoom bu baax ñu daal di indiwaat ay oto yi nga xam ni yoroon nañ ko. Ba loolee sax tax na jamono guñ toll nii kenn ci député yi daal di wéy ci turu Cheikh Serigne Cheikh Abdou Mbacké Dolly daal di dëggal loolu li ni mel, daal di xamle moom mile daal dinañ koy woo ba tax na li nga xam ni moo yemoo moom mi nga xam ne daal dinañ koy woo ngir kat mu daal di indi li nga xam moo di otom bi nga xam ne yoroon na ko. Waaye ca loolee daal dina xamle joxe na otom ngir joxe na otom bi depuis jeudi mu nekk jeudi bi ñi nga xam ne moom la mu nekk acte yi nga xam ne lu daal di am solo la. Waaye nag daal di xamle moom tamit nekk na ki nga xam ne kon nag daanaka loolee dina ko daal di mu nekk mun mbir yi nga xam ni lu daal di am solo la. Waaye nag lu ci mënta am ba am, daanaka dafa nekk oto yi nga xam ni oto nguur la, te daanaka député yi nga xam ni ñoo fi daal di jugee ñoom ñëpp kenn ku nekk ñu ngi la koy laaj ngir kat nga mën a delloo yooyu la mbir mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di am solo. Lu ci mënta am ba am, Assemblée nationale xaw ma ñenn nag, waaye ñoom de ñu ngi préparé bu baax a baax ngir ñi nga xam ne ñoo di 15e législature bi la. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu leen kii indil. Salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.